Jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoo amati mbégte, kontaan bu baax baax Babacar, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñëwaat seet ki nga xamante ne mooy docteur Abdoulaye Diallo. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci li nga xamante ne mooy ci côté mbir bu faj, mais tey nag ñuy waxtaan li nga xamante mooy ci côté hernie discale, muy feebar boo xamante ne feebar bu métti métti la. Docteur, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Di la fay, Thierno Abou. Di la naan baax.
Su ma nee ko c'est Abou Sefa journaliste, Abou lu def journaliste.
Ah, doo journaliste de, présentateur nga. Bëgguma nga usurper fonction.
Dëgg la de.
Gisoo man boo ma nee docteur, ma ne duma docteur, fajkat laa rek. Waaw. Di nuyu Babacar, di nuyu sama frère bi nga fi fekk, Xaadim, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di leen baalu àq bu baax a baax a baax te di leen baal àq.
Ñu ci benn jàngoro bi nga xamante mooy ci côté hernie discale.
Hernie discale, nit ñi dañuy naan rek hernie discale, mais hernie discale ci fajkat ku ko xam dafa bëri façon. Xam nga C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7 bu nekk ak façon, L1, L2, L3, L4, L5 bu nekk ak façon. Mais lu mu la ci mënta wax mooy colonne vertébrale dafa bëri ay disque. Léegi nag boo doon définir rek hernie discale, da ngay naan benn lésion la rek ci benn disque intervertébral, benn lésion la ci benn disque intervertébral. Disque boobu nag day mou, disque mou boobu day dem di dugg ci fissure sur l'enveloppe extérieure d'un autre disque dur. Xam nga loolu ku jàngul naan day toog ci télé bi naan damay faj nerf sciatique. Ñi may gis nii ñi génn ci télé yi amuñu benn xam-xam naan dañuy faj. Faj dañ koy jàng. Tubaab nag lu mu xam ci hernie discale mooy thérapie wala opération. Man maa la ko mën a faj ci 4 fois 4 semaines, c'est-à-dire 4 mois à peu près. Hernie discale mun na nekk aussi benn nerf bu coincé ci disque. Xam nga nee naa léegi-léegi benn disque mou, benn disque intervertébral bu def benn lésion disque la intervertébral boo xam ne disque mou bi mun na dugg ci benn fissure ci enveloppe extérieure du disque dur. Foofu ngay gisee ay C1, C2, C3, C4, C5, C6. Nit mun na am L4, L5, nga gis aussi ci résultat yi C1. Moo tax hernie discale képp ku koy faj, il faut nga indil ma sa IRM. Il faut d'abord nga dem nga defal ma lu ñuy wax scanner, nga indil ma d'abord ma xam li may faj lan la. Comprendre nga? Mun na affaiblir bras comme mun na affaiblir tànk. Mun na nag la plupart nag ñun ci suñu kaay yi fii, gars yi dañuy serré serré bu ëpp, di yëkkati lu diis wala di yenu lu diis wala di teg ci seen ndigg bi ay saag yu diis, comme suñu mbokk yi def été Europe. Nga xam ne da ngay serré lu bari, di dox ci suuf si, fekk danga yenn benn sac bu bari bagage, nerf bi coincé foofu ci benn disque. Loolu nag bu amee, tubaab bi nerf sciatique la koy tuddee, mais man duma ko tuddee nerf sciatique. Nerf sciatique pour man bu keppoo ci disque bi nekkatul nerf sciatique, hernie discale aussi laa koy tuddee man mi fajkat, parce que ñoom mënuñ ko faj, donc man maay wax. Ñoom thérapie lañ ci xam ak opération, donc man mii maay wax. Tey moom maa yor monopole médecine bi. Je défie les blancs, je te jure, dama gëm sama bopp, xam li may def, maa leen mën, je te jure, maa leen mën. Léegi nag boo doon serré lu yàgg, nga yëkkati lu diis, yow tamit sa nerf mën na coincé ci disque bi. La plupart sax ci samay vidéo moom noonu laa ko doon expliquer.
Parce que dama doon bañ toujours di dugg ci waxtaan scientifique. Doomeraam yi di génn ci télé yaa ngi ko di ko jëlaat. Mais xam naa ne man moom samay waxtaan doo dégg sax ñu koy répété, mënuñ ko. Colopathie man rek nga koy dégg, ngay dégg ma koy wax ci àdduna bi, ci fajkat yi di wax. Te nag 90 % des maladies viennent de la colopathie. Man loolu moom jaaxal ñoom. Donc lu ñuy faj, kenn mënul faj hémorroïde fajul colopathie, c'est pas possible. Te ñuy naan dañuy faj hémorroïde te ñoom xamuñ sax luy colopathie, xamuñ sax ban moo ci chronique, xamuñ ban moo ci fonctionnel. Léegi nag bu dee ci disque bi la, bu dee nerf bi dafa coincé wu, yooyu yëpp bu ci mënta nekk 4 mois ngay faju, mois bu nekk 40 000 ngay fay. Mais du ma ko, dina am ñoo xamante ne naa leen ko proposé, dina am ñoo xamante ne comme dañuy dégg bouche à l'oreille, moo ma faj, moo ma faj, mën naa am ñu dégg ne ñooñu mosoon nañu jël garabu colopathie bi. Donc premier mois bu la neexee nga ñëw nga jël colopathie 15 000, nga jëlaat sa un mois hernie discale 55 000. Bu la neexee aussi, comme ñi nekk Europe ak Amérique laay gën a mën a faj loolu, te fay GP dafa cher, mun ngeen yónnee seen 160 000, 4 fois 40 000 plus 15 000 colopathie bi, c'est 175 000. Mais wér nga au bout de 2 mois. Li nga tëddoon 6 mois liggéeyoo, da ngay jóg dem liggéey. Te opération bu ñu la ko defaroon risque la, mun nga finir sur un fauteuil roulant. Man da ngay ñëw indi sa beeke, doxee sa beeke, nga ñëw ci man huitième semaine. Boo ñëwee rendez-vous, da ngay sandi sa beeke, doo ko indaale. Donc ma koy classé aussi hernie discale ci dans la famille rhumatismale. Ni may fajee hernie discale noonu la nerf sciatique. Bu dee nerf sciatique tout court, nerf bi képpul, nga xam ne à partir de hanche bi ci kaw rek lay metti, jëm ci fes yi, jëm ci suuf, boobu 3 mois laa koy faj. Mais bu dee nerf bi dafa coincé, la plupart ci ñun, loolu laa doon wax sànq, xaw far wax bi dagg, day metti ndigg. Mais gis nga amu metti ndigg dafa bëri façon. Nit mun na ndiggam di métti fekk hernie discale la. Nit ndiggam mun na métti fekk arthrose la. Nit ndiggam mun na métti fekk courbature la. Nit ndiggam mun na métti fekk seere kese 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 moo ko def. Nit ndiggam mun na métti fekk colopathie la. Nit mun na ndiggam di métti fekk hémorroïde la. Léegi yooyu yëpp, bu nit ñëwee par exemple ne ma sama ndigg mooy métti, yooyu il faut nga analyser ko, nga poser question, nga enquête ko. Loolu la gars yi di naan consultation, di ci fay ko. Man yooyu duma fay ko, man kenn ñëwul ci man ma fay consultation. Je me rappelle benn yoon laa mos a xool commentaire ci sama chaîne bu bees bi, may wax ci colopathie 15 000 ngay fay. Ma gis benn doomeraam mu commentaire mu ne day wax 15 000, waaye boo ñëwee da ngay fay ticket bi 15 000. Moom mun na waat ne que man sama kër am na ticket. Xam nga kooku dulkat la. Commenter pour commenter, yàq pour yàq. Mais dama xamul Sénégal yi lu ko neex ci fen quoi. Ngay commenter, xamoo sax, xamoo dara ci li ngay commenter. Yow daal ndeysaan amoo dara looy def, da ngaa ñàkk fayda, tekki woo dara, nga yor téléphone, bu téléphone amuloon yow doo exister rek nga bind. Xamoo ne yaa ngi rey nit ci li ngay bind, parce que amoon na ko am colopathie, góor la, mu naroon ko rey, parce que góor biir baaxul ci moom, biir bu métti baaxul ci góor. Mu naroon ñëw faju, mais gis sa commentaire yi nga yàqal ko. Nit pourquoi nit mënul yem di wax loo xamul? Man 100 francs nit di ko fay ci man consultation, 100 francs nit di ko dagg tikki ci man, amul. Dafa am beneen jàlloo nag bu nekk sama quartier, mais kooku bokkuñu médecine, kooku 10 000 lay fay consultation. Man duma fay ko consultation. Man duma yónni garab ndox, na ko nit ñi xam, parce que parfois da nga yónni nit jox ko xaalis, demal ma si docteur Diallo, nga dem feneen nga fay 5000, ñu jox la n'importe quoi, wala yow nga créé say garab.
Nga yónni borom, nga jël 160 000 ne sama Tabaski neex na. Client bu yónni ci man, fexeel ba woote ci numéro bureau bi, nga wax ak man wala nga wax ak secrétaire bi. Au moins leer na la ne woote nga WhatsApp bureau bi, wax nga ak ñun. Man moom awma temps téléphone. Su may liggéey bëgguma jël téléphone. Su ma toogee ci bureau bi, benn nit la. Il faut nit ñi xam loolu. Abdoulaye Diallo ci salon bi ak Abdoulaye Diallo ci bureau bi bokkut. Abdoulaye Diallo bi nekk ci bureau bi xalifa Yàlla la. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, dama yónni samay liet naa ci kaw suuf. Boobu blouse bi su ma ko solee, fajkat la, donc dafa am lu ma talul. May wax ak nit téléphone sax arrangé ko, du baax ci moom. Donc mu wax ak secrétaire yi moo gën ci moom. Li may faral di wax nit ñi: ñëw leen gis Yàlla bi ne ci man, man ma gis Yàlla bi ne ci yéen. Bu leen gis Abdoulaye Diallo, man duma leen gis. Moo tax nit mën na ñëw ci man trois fois duma ko xàmmee. Man mënuma dara, lépp Yàlla la. Mais alhamdulilahi rabbil alamin nag, képp ku dul wér, Yàlla bu mu dugg sama kër, Yàlla bu ñu jëflante, Yàlla bu ma jox xaalisam, Yàlla bu mu jot aussi sama garab. Mais ñaan bu nangu la. Chez moi y a pas de tane, wér rek laa xam. Donc hernie discale noonu lañ koy faje. Désormais wax naa leen, ku soxla garab yi, bu dee jour yooyu duñu liggéey, samedi dimanche, samedi dimanche lundi rek laay liggéey man à Dakar. Mardi maa ngi Touba après midi bi. Mercredi, jeudi, vendredi repos la. Waaye léegi ku soxla garab GP war a ñëw, te xam nga ñun samedi lañuy ubbiwaat. Ñu ngi Sandaga. Nee naa leen magasin tissu bi nekk en face pharmacie Gambetta. Comme ni ma defee caméra bi lañuy defee, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo. Boutique bi, tissu bi mu ngi noonu ci angle. Sama frère moo fa nekk. Tissu en gros, demi gros yëpp dañ koy jaay. Abu Diallo tudd, nitu Yàlla la, moom wóolu naa ko. Garab yi dañ koy defar, dañ koy takk, ambale ko, ñu indil ko, ñu ne lii mooy traitement hémorroïde, bu borom fay 45 000 nga jox ko. Lii mooy traitement siti, bu borom fay 30 000 nga jox ko. Lii mooy traitement infection, bu borom joxe 50 000 nga jox ko. Moom xamul dara ci garab, xamul dara ci médecine nag, nga ko xam nag. Lii mooy traitement colopathie, bu borom joxee 15 000 jox ko. Lii mooy garabu ulcère, bu borom joxee 55 000 jox ko, parce que ulcère bi il faut mu ànd ak garab buy raxas biir. Lii mooy garabu fibrome, lii mooy garabu kyste, lii mooy garabu hernie discale. Un mois ngi ni 40 000 la la borom di jox, nga jox ko. Bu dee 2 mois la soxla, jox ko deux takk de 40 000, ça fait 80 000. Bu dee trois la soxla, jox ko trois. Bu dee quatre la soxla, jox ko quatre. Déjà Abu boo yegg sax daf may woo appel vidéo, comprendre nga? Bu dee nerf sciatique noonu, bu dee arthrose noonu. Arthrose nag kenn du ko faj, fajul siti. Lii moo tax par exemple tubaab mënul faj arthrose. Arthrose, yukk yi ñoo wow. Say articulation, yukk yi mooy liquide bu gluant boobu moo wow. Loolu siti moo koy def. Boo fayul, boo fajul ndey ja, doo faj doom. Man damay lay faj siti ba pare 30 000, après nga jël sa 3 weer arthrose, weer bu nekk 40 000 la, nga wér nga. Jarul ngeen di injecté, jarul ngeen di opération yi dugal ci yéen ay caoutchouc. Loolu jeex na gasi. Arthrose bi yëpp 150 000 la, parce que siti bi 30 000 la ak 3 mois, trois fois 40 000. Boo leen ko soxlaa, mercredi, jeudi, vendredi mu ngi Sandaga ci magasin Abuja, magasin tissu la bi nekk en face pharmacie Gambetta. Néew ma ne nag ngeen dugg ci pharmacie bi di laaj ana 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 boutique bi. Muus leen tuuti, séeréer yi, muus leen. Te bu leen dugg ci annuaire yi di xool numéro pharmacie Gambetta. Man xaw ma waa pharmacie ba sëkkuma ak ñoom. Bu dee ñii di jël aussi garab bu diabète, nga xam ne surtout extérieur, parce que Amérique moom maa ngi fa diabète normal. Bien sûr diabète nag du ma am résultat 100 %. Ci 100 nit, 90 yi nañu wér, 10 yi dañuy continuer di jël garab bi rek pour 6 mois. Ñenn ñi moom en moins de 4 mois wala 3 mois wala 2 mois dañuy wér.
Mais am na ñoo xamante ne vraiment 10 ci 100 yi dina jafe, dañ dem ba 6 mois de traitement. Mais dem nañu ba gëstu ba xam ne ndekete borom dafa fajuwul siti. Boo fajul siti doo wér si jabet. Mu ngi mel ni hépatite B bi, boo defee 8 mois wéroo rek, xamal da ngaa jëloon garabu siti bi. Donc siti bi léegi dañ koy inculquer ci biir traitement hépatite B bi forcément, même bu ñu la gisul ba xam ndax am nga siti wala amoo siti. Xoolal, am na ñoo xamante ne parlant de siti, wala ñu def siti bi beneen émission. Donc ñu yemale ko fii ci. Donc désormais mercredi, jeudi, vendredi, même jour yi ñuy liggéey, samedi, dimanche, lundi, yooyu yëpp ak mardi Touba bi. Ku soxla suñu garab yi ci Dakar, incha Allah boo leen wootee ci numéro bureau bi, da ngeen dem Sandaga rek, Abu dina ma woo directement, appel vidéo, ma wax ak yéen, ngeen jël seen garab, ngeen fay ko, ngeen dem seen yoon. Samedi, dimanche, lundi ñu ngi Petit Mbao, entre Petit Mbao am na clando, clando boo jël nga ne ko docteur Abdoulaye Diallo ci mango yi. Bu dee Touba, mardi après midi lañ fa nekk à partir de 15 heures, quartier Aliya. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.